من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أعاذنا الله من الحصوان وشر إبليس والأسمان. رضيت عن المولى تعالى به ربا وآتي وأقناني وأكرم به ربا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki daayira Taawunu alal birri wa taqwa, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di siyaare mboolem ñi nekk ci biir dëkk bi, suñu kilifa yi, di siyaare suñu Abdou Karim Lo mi borom daara ji, di sant Yàlla bu baax moom mi ñu may ci kàttanam ñu fekkewaat bis bu mag bi, guddi bu tedd bi mu guddi Laylatul Qadr. Sëriñ Mbàkke Lo war ñoo defal waxtaan wi. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko wax ahlan wa sahlan marhaban bikum, di ko dalal. Yaakaar naa ku neex a présenté la, ndax dafa taxawe ñaari barab wala ñaari mbir ci barab bi ñu nekk, di kilifa ci barab bi ñëwaat. Kon mi ngi mel ne kon ab sëriñam, ab sëriñ moo ñëw fa seeni waxtaan ak i dongoom, ndax Cheikh Ibrahima wala Cheikh Amsatou Lo moo la ñëwoon ci barab bi. Kon bu ab sëtam ñëwee fa seeni def waxtaan woowu, loolu taw feex la. Kon Sëriñ Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, di siyaare mboolem kilifa yi nga àndal yépp, di ñaan ci Yàlla mu sàmm la, aar la ba thème bii ñu fas yéene di ko waxtaane, suñu Borom defal la ci jàmm nga man koo def ni nga ko bëggee. Ñoo ngi wax nag mboolem ñi bokk ci biir daayira bi yépp, Sëriñ Mbàkke Lo mi war a def waxtaan wi day kilifa ci barab bi. Kon wax naa ne léegi buñ ko woon présenté, yaakaar naa kon xam na.
Ummatul islam, waaye dana doon njariñ loo xam ne dana ñeel mboolem ndaw yi nga xam ne dañoo nekk ci jamono di ci dund. Mu doon jamono joo xam ne jamonoy xam-xam la, waaye mu doon jamono joo xam ne jamono ju ubbeeku la, waaye mu doon jamono ju yaatu joo xam ne doomi aadama bi saa yu xëyee war na cee bana gën a bàyyi xel, xam ci lu mu xamutoon, waaye it mu gën a nos ak dundam, rawatina nag mu gën a sonne jëm ci xam-xam, ndax loolu rek moo koy dimbale. Ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne jamonoy xam-xam la, te jamonoy xam-xam nag buñ ci nekkee, lan la nit ki mën a def ngir lan ak dundam mën a ñoŋ? Mooy mu sonne ci xam-xam. Te ndaw bu tollee ci jàng, la ko war a dimbale mooy mu góorgóorlu ci jàng, xam la mu war a xam, ndax dana ko dimbale bu baax ci ak dundam, ndax loolu mooy doon tum boo xam ne dana ko dimbale ba du daanu ci kàmbu. Tey nag ñu jox nu thème boo xam ne fas yéene nañ koo waxtaane, muy l'islam ak politique. Maanaam l'islam nan la gisee politique ak nan lañ ko war a doxale, ndax kilifa diine war naa politique wala warta politique. Kon yaakaar naa thème boobu lañ ñu jox, muy xam naa rek mooy association, muy doxalin wu rafet. Maanaam wan doxalin mooy doxalin wu rafet ci diggante nit ki nga xam ne dafa ne ci kaw suuf di dund, ak nan la war a ñoŋale ak dundam, ak ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel ñu nekk ci xaalam bi di dund, nan la war a doxale ngir dund ga mën a ñoŋ. Waaye dund googu it mu doon dund goo xam ne du ko yamale ci ne maanaam doomi aadama yi rek ñoo ne ci kaw dund bi, ne ci kaw xaalam bi, waaye mu bàyyi waale xel mboolem mbindaa foni sunu boroom sàkk yépp, amal leen naka la mën a dimbale Ak doxin woo xam ne daa damay jëlale nit ñi, waaye mbindaafan yooyu sax ñu gis seen bopp ci seen dund googu nga xam ne dañ koy dund. Kon loolu mu doon ci mbir yu yaatoo yaatu diggante lislaam nan la gise politique ba di ko doxe. Waaye loolu dañ ciy jëlaat ab delluwaay rek, nga xam ne mboolem jullit bu ci nekk sa delluwaay mooy lan? Alayhi salaatu wasalaam, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom alayhi salaatu wasalaam daf ñoo wan nan la ab jullit war a doxale digganteem ak ñi muy dundandoon, moo xam ñu mu bokkal diine la, wala moo xam ñoo xam ne bokkuñu diine, wala ñu doon nekk ci ay pàcc pàcc yu bari bari, nan lañ war a dunde ba kenn ku ci nekk ak dundam ñoŋ, kenn ku ci nekk ak dundam mu dunde ko nam ko bëgg a dunde, te kenn du ci xatal moroom ja. Kon loolu mooy li ñuy wax doxalin wu rafet. Doxalin wu rafet boobu nag moom la ñuy wax politique, muy maanaam fexe ba teg ay pexe yoo xam ne nit ñi danañ ci mën a tënku, mën a dund dund bu ñoŋ goo xam ne kenn ku ci nekk da nga gis sa bopp ci dund gi, waaye kenn du mën a lor kenn, waaye kenn ku ci nekk da nga xam li la war ci sa diggante ak sa moroomam doomi aadama, ba nga jox ko yella ju toll noona ak maanaam daraja ju toll ne ja ko Yàlla jox. Waaye ba ci ndog mbent yi nga xam ne dañoo ne ci àll yi, na nga war a taxawee ñoom. Waaye beneen ba ca tegu it, ñi nga xam ne ay mbindaafon lañ ne ci kaw dund bi, nag nga war a doxee ñoom. Loolu mooy doxalin wu rafet. Doxalin wu rafet nag, wolof moom doxalin wu rafet rek la koy mën a wax, waaye arab moom siyaasa la koy wax, bu dee français moom mooy jëfandikoo politique. Kon loolu lépp nga xam ne liñ ci war a jàngate mooy naka la nit ñi mën a boole seeni doole ba mën a ñoŋal dund gi, kenn ku ci ne di ci gis boppam, kenn ku ci nekk yëg ci boppam, waaye kenn du ci wate taxas benn bopp. Loolu nag, alayhi salaatu wasalaam, sunu boroom daf koo jox am mission, yabal ko ci kaafatan linnaasi bashiran wa nashira. Bi mu ñëwee it, ñenn nan ñi comprendre nañ, mais ñenn ñi comprendre nañ. Kon nan la war a doxee bañ mën a comprendre mission bi nga xam ne moom la ko sunu borom jox, mu war koo doxee ci kaw suuf, mu doxal ca doxin wu rafet ba ñi nga xam ne sax duñu woon ay jullit, waaye mujj nañ xam nañ ne moom moo gën ci ñoom, moom alayhi salaatu wasalaam. Ñu jël ci bi mu ñëwee nekk ci Makkatal Mukarram, dund gi nga xam ne doon na ko dund ci biir ñoo xam ne ay jaahil lañ, xamuñu, mënuñu, ba noppi bëgguñu it ku taxaw ci seen kanam di leen wax loo xam ne it dañuy jàpp ne lii du lu leen mën a convaincre ci dara la. Loolu nag bi mu ñëwee moom alayhi salaatu wasalaam, ci la ci doxee doxin wu rafet, di woote, di leeral nit ñi gan dund lañu war a dund. Ndax boobu moom alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw, lam fi fekkoon rek mooy borom doole yi dañuy continuer di jëfandikoo seen doole ci ñi ñëw doole, waaye ñi ñëw doole daawuñu gis seen bopp ci dund gi, waaye ñi ñëw doole daawuñu yem rek ci néew doole gi ñu néew doole, waaye dañ leen di tegaat, di leen néewloo doole, di nangu seeni alal, di nangu seeni alal, di leen jàpp, di leen def ay jaam, ba noppi di leen fitnaal fitna yu metti. Moom alayhi salaatu wasalaam nag mu ñëw war a régler loolu lépp. Kon ndax doxalin wu rafet, kon kilifa diine dafa war a bàyyi rek ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoom ñooy intellectuel, ñoo war a doxal, wala boog yow mi nga xam ne peeg nga doxinu ñi nga xam ne moo gën ci dundu nit ñi, yow kan moo ci gën a doon intellectuel, wala kan moo ci war a jiite, wala kan moo ci war a dox jëm. Moom alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee nag, fekk na ci doxin yoo xam ne doxin la yu doy waar yoo xam ne gënut, te xam ne ne gënut, waaye bu tëb tëbee ne leen lii gënut, mën nañ koo béccingal, wala ba li tax mu leen di wax sax duñ ko gis, wala duñ ko war, wala danañ ko war ginnaaw, wan ginnaaw bu tar, ba xëcc gi mu leen bëgg a xëcc jëme leen ca la gën duñ ko mën a nangu. Moo tax bi mu dikkee dafa am ay saxaaba yoo xam ne Yàlla suñu borom da ko boole ñoom. Ñoom ñooñu nag mu rafetal rafetal bu yéeme jëmee ko ci ñoom. Waaye alayhi salaatu wasalaam xaarut ba suñu borom jox ko mission muy doog a dox jëm ci nit ñi, waaye lu ko jiitu dafa doxali noonu doxalin wu rafet ci ñoom, taxawu leen ci seeni bëgg-bëgg, waaye taxawu leen ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgut, ban tudde woon ko al amin, muy ku wóor ki wala ki ñu wóolu.
Wala ki nga xam ne moo gën a nosu, moo gën a sàmm, moo gën a am respect ci doon ci aw doxinam, ci rafetal boo xam ne def na ko. Waaye nekk nit ki bala ngaa mën a am doxalin wu rafet, da ngay am gëm-gëm. Gëm-gëm boobu nag mooy da nga gëm diine. Moo xam nag diine joo mën a gëm rek, waaye da nga gëm jenn ci diine, moo xam muy diine islam, moo xam chrétianisme, moo xam, waaye da nga gëm diine. Sa diine jooju tënk la ba nga mën rek. Alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw bi muy doxalee doxalin wu rafet boobu, jullit ñi di doon leeku, di doon leeku, ba mujj gi ñu leen di gunduxataal, teg leen ay metti, injustice bu metti ñu koy dund ñoom saxaaba yi, ba tax mu junne mu jéem fi yable fan muy fi nga xam ne mooy ci Najaasi yi, mu nekkoon Éthiopie, muy buur bi nekkoon Éthiopie, moom Najaasi yi. Moom Najaasi yi moom, lu tax alayhi salaatu wasalaam jëloon ay saxaabaam yabal leen ñu dem buur bi, soo tooñee nit dana wàcc sa lex ba teg ko ci suuf, jël tooñaage googu jox ko ka nga tooñoon, ak lu kooku néew doole, néew doole, néew doole, dana jël tooñaage googu delloo ko kooku, waaye du nangu kenn di tooñ kenn fi wetam. Moom Najaasi yi ci doxalin wu rafet woo xam ne da ko daan doxale ak ñi nga xam ne ñoom la yilifoon doonoon ay buur. Waaye moom Najaasi yi moomu, doxalin woowu lan moo tax mu mënoon ko am? Mooy dafa amoon gëm-gëmu diine. Muy jamono boobu mi ngi nekk ci diine chrétianisme, gëm ko, waaye it doon doxale doxalin wu rafet ak mbooleem waa diineem jooju. Waaye sax donte ne ñi nga xam ne tënkuwul ci jenn diine ñëw ci moom, dana wane ak ragal Yàlla jëme ko ci ñoom, waaye ak maandu te jëme ko ci ñoom, ba nga xam ne daw làq yi ñëw nekk ci biiram sax da leen daan yiir ba kenn du leen lor, kenn du leen bunduxataal, kenn du leen teg benn injustice. Moom Najaasi yi moomu moo taxoon alayhi salaatu wasalaam tànnoon saxaaba yi ne leen dem leen foofu ngeen gàddaay dem ci moom. Ba mu yeggee ñu doxale doxale mu rafet ak ñoom, ba ni ñu dégg ne waa Makka dañoo mujj tuub dellu siwaat ñépp, ñoom ñu jóge fa dellusi. Waaye bi ñu dikkee waa Makka, li waraloon ñuy dund dund gu ñaaw jëmee ko ci saxaaba yi, muy ñoom booba gëm-gëmu diine newutoon ci ñoom, te doxalin wenn doxalin wu rafet jëmee ko ci nit ñi, ndax boobu ci jaahiliya lañ doon dund, waaye di dund dund goo xam ne dundu yaama neex ak dundu jaay doole. Ku mel ne Abu Jahlin doonoon koo xam ne borom daraja la woon, am alal bëri.